Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa Kër Moussa Info ñoo ngi nuyu mboolem téléspectateur yi seetaan chaîne bi di Kër Moussa Info, di leen ziyaara, di leen balu àq bu baax, di leen bal tey ñaan sunu borom boole jéggal ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Gannaaw loolu noo ngi ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa moom mi xalifa général des mourides, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootuk Serigne Touba gépp, kazaaka Serigne Amni Modou Mbenda, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, Serigne Mouhamadou Dia Ami Sey ak mboole seen njabootuk Cheikh Rafal ak goog Serigne Mor Dia Njar gépp, sunu borom yàggal leen te wéral leen. Noo ngi santaat Yàlla bu baax nag ci bis bii nu teew, muy bisu màggaluk Njar, di màggaluk Serigne Mor Dia Njar gii nga xam ne Yàlla dogal na moom la ñuy taxawee. Sunu borom dogal ay at yu baree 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 bare njaboot gi la sëriñ bi daan ko taxawee ba jóge fi ak njabootam di ko taxawee, ba Yàlla dogal ñu yegsi ji di ko taxawee ak mboolem mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp fu nu mën a bawoo ci biir réew mi ak bitim réew. Noo ngi nuyu ñëpp tey ziyaar ñëpp tey ñaan sunu borom defal nu tawfeex bu baax a baax ci barkeb Seex Mor Dia Njar. Mu mel ni nag yéen a ngi laaj lu am solo lu jëm ci wàllu màggal gi nga xam ni moom lañ bokk teewee, muy màggaluk Njar. Màggaluk Njar nag suñu ko waxee mooy bis bi nga xam ni moom la Serigne Touba Xaadim Rasul joxoon Serigne Mor Dia Njar ci dundam, te maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp seere ko. Ndax it kat ñu baree baree bare bare dañuy jàpp ni màggaluk Njar ginnaaw Serigne Touba la wala maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, waaye ci biir dunduk Serigne Touba la ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ndax soo seetloo diggante 1916 ak 17 ci la Serigne Touba Xaadim Rasul joxoon Serigne Mor Dia Njar bi ko Cheikh Rafal gërëmee, Cheikh Rafal yóbbu ko ci Serigne Touba mu di ko seereloo ngërëm la. Serigne Touba ne ko bis boobu bii ma joxoon Cheikh Anta ca Daaru Salaam mu daan def bis bi bëccëg gi, rafaatale naa la guddi gi. Keroog Cheikh Rafal moo toog seere loolu 1916 wala 17. Boobaak léegi soo calculé dina dem ci 100 at yu teg juróom wala 100 at yu teg juróom benn. Loola kon yàgg na, ndax soo nattee 16 ba 27 bi fi sëriñ bi jógee ay at yu takku la. Kon sëriñ Mor Dia doon na màggal màggalam gi ci dunduk Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall laataa ñooñu di ko jiitu aljana. Kon nag bis bii bis bu yàgg la boo xam ni bisum ndigal la. Te soo seetee ci taarixu yoonu murid nag, bis bu Sëriñ Tuubaa joxeel boppam ndigal, bisub Daaru Salaam la ak màggaluk Njar ci làmmeñam. Ñaari bis yooyu la taarix du ko indiwaat. Kon loola lu am solo am solo am solo la. Moo tax képp ku fi ñëw wuyu si rek na la leer ne jëfe nga ndigalul Serigne Touba, jëfe nga ndigalul Cheikh Ibrahima Fall Lamp, waaye jëfe nga ndigalul Serigne Mor Dia Njar. Serigne Mor Dia nag fonkoon bis bi fonkee duñ woo xam ni maanaam jéggi na doyo ci fonkeel. La ca doon ak fonkeeleem nag du day du bis bi xëy na, waaye nag la sabab bis ba muy ndigal fal isnu sartun fii xaboli shahni. Loola moo taxoon mu am lay taayal fonk bis bi lool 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 moom Serigne Mor Dia, ba daan wax ni bis bi day képp ku ma ci may soxna, bis bii ñëw soxna sa bàyyi woo ko mu ñëw ci lu dul ngànt, yow borom këram ñëwoo ci lu dul ngànt, nee na sëy boobu dinaa dem aras tas ko, del si fii si àddina tas ko, te sunu borom du ma laaj Mor Dia lu tax nga tas sëy boobu. Sama baay nag bi ma koy nettalee dana ma sëyub doomam la ci njëkk a tas fii ci Kayar. Kon loolu leer la. Loola nag ak ku xam sëy ni mu demee ci lislaam ak war ma ji ko sunu borom jox ak ni mu doy, su demee ba attana bis bii tax muy tas ab sëy, kon fonkeelu bis bi ci moom amut am kemo. Noonu la ko fonke woon ak njabootam, noonu lañ ko fonke woon. Sëriñ Abdoulahi Bousso Dia mi nga xam ne Sëriñ Saalihu Jami yàlla na fi doolee yàgg lool te ànd ak wér, nga xam ne moo nekk ci diggante njabootuk Sëriñ Abdoulahi Bousso Dia gi ak Sëriñ Mor Dia Njar, Sëriñ Mam Mor Dia nekk ca bopp ba di kilifa gi ci ndigalul Sëriñ Mouhamadou Dia Ami Sey, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Fonkeel googi la fonk bis bi, noo foofa la teg bis bi, kem dayo boobu la jox bis bi ak mboolem njaboot gi nga xam ni dafa nekk ca bopp ba ñu topp ca ginnaaw ñëpp. Loolu lañ maanaam àq jooja lañ jox bis bi, fonk ko lool. Nga xam ne Serigne Saliou day wax ne bis bii képp ku ko cof man sëriñ man Saliou dinaa la cof, waaye képp ku ko jàpp dinaa la bàyyi, ku ci jàpp dara nag xawma ci say mbir dara. Loolu la Serigne Saliou ja di wax. Loola nag bis bi moo ne doy. Waaw, li ma leen ciy jox rek mooy dama koy tënk ci la sëriñ bi waxoon ne tuuba li habdin muridin saadixin laxumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati. Maanaam foofu rek lañ koy tënk ci lu gàtt gàtt loo xam ni bis la bopp bi bisub bis bu liggéeyali, bis bu waaye Yàlla liggéeyali ji woon Yàlla ba am ngërëm la. Te dem ci bisub waaye Yàlla ju mu gërëm nag dina maye ay ngërëm la maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp daan wax. Bis bii nag ñëw ci dina maye ay ngërëm, jëf ci dina maye ay ngërëm, taxawu bis bi ak taxawee ko comme nii ngeen di def dina may ay ngërëm. Loolu nag ñoo ngi ciy soññ sunu bopp, di ci soññ mboole mbokki taalibe yëpp, ndax bis bi su ñëwee maanaam waxuma la Sénégal waaye addina sépp a koy bàyyi xel.
Fu ne la waaye di jóge di ñëw ci bis bi ngir Yàlla ak jëmante bi alayhi salaatu wasalaam, Serigne Touba ak Cheikh Rafal ak Serigne Mor Dia mi nga xam ni moo jotoon ndigal ci ñaar ñooñee ngir taxawe bis bii. Moussa Info dañuy leen di ziyaaraat ci ni nu leen ziyaare bi nuy tijji, te di leen ñaanal Yàlla sunu Borom bu baax a baax, te di leen wax ni bis bii kenn ku Yàlla sàkk ci àddina nga nekk ci kaw suuf si du fi ñëw mukk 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 ci àddina te Yàlla rek tax, li waj illahi taala al karim ak jëmmi Serigne Touba ak Cheikh Rafal ak Serigne Mor Dia Njar, dellu fa nga jóge ca gox ya te doo gis ak yokkute ci zahir ak ci baatin. Kon nag na leen leer ni seen suite bii, incha Allahu rabbul alamin, na ngeen ko gën a bëggee noonu lay amee. Yàlla na dema dema dem ba sunu Borom def ko ay télé yoo xam ne international lay doon ci barke Cheikh Ibra ak Serigne Mor Dia Njar, ndax Serigne Abdou Diam mi leen fi indi, ndax kóllëre, ndax lii kóllëre la. Sëñ Abdou, su leen neexoon ngeen ne moom ngeen xamante, moom ngeen xamantele woon te gisatu leen ko, gisatu leen. Waaye nag wa fo bil ahd innal ahda kaana mas'ulan, loolu sunu Borom moo ko sàmmalu kóllëre te dafa bokk ci lii muy laaj ëllëg. Moo leen fi indi, waaye su ngeen delloo du ngeen rëccu seenu ñëw fi. Yàlla na Yàlla dolli leen tawfeex, yàlla na Yàlla dolli leen sutura, yàlla na Yàlla dolli leen ndimbal lu yaatoo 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 yaatu ci addina bi yëpp ci barke Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp, barke Cheikh Mor Dia. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.